Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu toogal leen fii ci Étoile Vision TV, andil leen émission bi nga xam ne moo tudd jottali askan wi seen mébét ci xam-xam. Lépp ñu teg ko ci xam-xamu diine islam ak njàngaleem yonent bi ci tawhid ci jullit, ak njàngaleem yonent bi ci dundinam ci àdduna, ci doomu aadama, rawatina jullit, ci gëm-gëm ak ci xam-xam. Bii nag ñu jël tey mu jëm ci Idrissa Gana Gueye, yonent Yàlla Idrissa miñ ko dippee muy Idrissa Gana Gueye mi nga xam ne Yàlla def na mu def lu am solo ci ngëm-ngëm ci diine islam. Ñu koy wax jërëjëf Idrissa Gana Gueye, ñu ngi lay delloo njukkal, di la wax ne bokk nga ci ñi Yàlla sant, di la wax ne sa pas-pas ci diine islam Yàlla borom bi tabaraka wa taala nangu na ko. Sa pas-pas ci diine islam wane nga ne xaalis du ko dindi, dara mënu koy dindi ci yow. Jërëjëf Idrissa Gana Gueye. Te man mii di wax ak yéen, ñaar ñii rek lay wax ci doomu aadama, ci dundam ci kaw suuf, muy jullit wala muy doomu aadama, muy ci dëgg ak dëggu ak dëggal. Defoon naa vidéo ci capitaine Touré ci dëgg ak dëggu ak dëggal gu mu wane. Ñaareel bi mooy bii may def ci Idrissa Gana Gueye ci gëm-gëm ci diina islam, ci gëm-gëmam ci diina islam, ci jullit gum doon ba Yàlla feeñal al muminuuna ci moom. Jërëjëf Idrissa Gana Gueye, yow day sa xel dal na ci bépp xeetu jullit, bépp jullit ci boo génnoon ba dem fa nga xamante ne mbon fa la samp baax, yow doo mos a changé. Jërëjëf Idrissa Gana Gueye, diinaa ngi lay ndamoo, diinaa ngi lay tiitaroo, diina amel na la njukkal. Te tey ci tey ñu ngi lay xamal ne la gi nga lii nga xam ne moom nga def tey, bu ci sanction amoon Yàlla andil la embossement, tey bu ci amaan amoon jullit yépp dinañ taxaw fay ko ba mu des ñu jox la ko nga dundee ko ba sa dundu jeex ci àdduna. Jërëjëf Idrissa Gana Gueye, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan, Yàlla nga doon roy waay ci xale yi ñëw te ne ci football bi, te fuñ mënta dem Yàlla nañ sàmm seen diina ak seen ngor ak seen yar ak seen aada. Tubaab yi ne ci ñoom taxul nga wanteer sa bopp, tubaab yi ne ci ñoom taxul nga ñàkk jiitu, tubaab yi nekk ci ñoom taxul nga doon mel ni feuille ci ñoom, ngelaw lu ñëw yóbbu la, lu ñëw ñu dugal la ci nga dem. Jërëjëf Idrissa Gana Gueye, Yàlla na sa njaboot niiru la, Yàlla bépp doomu jullit bu yem ni sa njaboot lu ñuy tuuti tuuti, Yàlla nañ la niiru ci jikko gëm Yàlla ak yonent bi ak dëggal diina islam. Man ngeen di jaxasoo tubaab yi, liggéey ñoom seen ñaq la, football dafa xew, bien vrai que bu fekkee na sax soppuñ ko ci diina islam, yow boo paree dellu ci la la Yàlla wax, def ko na nga ko war a defee ba Yàlla xam ne kii ku ma gëm la, waaye lii dafa tombe jamonoom, waaye lépp loo xamante ne man sant naa ko ko mu ngi koy def ci ni mu ko war a defee, ba du tax kenn man ci am lenn lu bon. Yow gis naa ne yaa ngi football waaye yàqalu la dara ci réew ma nga nekk ci sa diine, yaa ngi koy def ni mu waree, yaa ngi jaamu Yàlla, yaa ngi def lu baax, yaa ngi def li Yàlla bëgg ci liñ ciy am ci sa ñaq, di dimbale doomu aadama yi, di ko def fi Yàlla bëgg. Yow day sa papa réccuwul lu mu la doon juree, sa yaay mu ngi lay ndamoo, sa mbokk papa yaa ngi lay ndamoo, sa mbokk yaay yaa ngi lay ndamoo. Képp ku gëm Yàlla nag laa wax ci ñoom, xam nañ ne yow def nga lu rëy ci diina islam. Tey bu ma doon joxe not ci ñi nga xam ne def nañ lu rëy ci diina islam, yow dama la ciy boole 100% laa lay notel, 100% laa lay notel ci kaw ñàkk a dooleel ñi nga xamante ne wàcc nañ li Yàlla wax ci gëm Yàlla ak it dundu diina islam. Bu fekkoon ne góor jigéen Yàlla daf ko daganal, di nga gis ko judd ñu ne la kii góor ay yaayam, waaye Yàlla bindut góor ak góor muy sëy, Yàlla bindut jigéen ak jigéen muy sëy. Amul benn góor ak góor bu mos a am doom ci àdduna, amul benn jigéen ak jigéen bu mos a am doom ci àdduna. Kon nan la nit di nangoo Ñu lay gëmloo góor ak góor di sëy, nga koy nangu ci kaw suuf. Nan la ko nit di nangoo? Wala nga naan lii dañ ko bëgg a daganal ci réew, lii dañ ko bëgg a gëmloo xale yi. Àdduna day waaj a tukki wala lan? Xeet wu bon fii newoon, xool leen ni ko ni leen Yàlla alagee, boole leen a ngelaw, kenn gisatu leen, amuñ bàmmel. Yow nga ne jullit nga, ñu tuddee la turi jullit wuñ tànn ci biir diine islam. Ba buñ la ngéntee tuddee la turi jullit, da ngay dégg mag ñi naan ne Yàlla na tur uyu borom. Nga teg fa tur wuy rusloo Yàlla, jàmb ko, doon koo xamante ne kenn mënta joxe misaalam ci doomu aadama yi, ne yow góor nga, da ngay def sa bopp jigéen. Allahu akbar kabiran. Waaye maa ngi leen di gëmal ne gi nga Yàlla, Yàlla bu yuru rusutoon yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ni mu daan alagee xeet yi fi jaaroon, noonu la ñu alagee. Waaye grâce ngir yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, moom la Yàlla rus, moom la Yàlla rus, moom la Yàlla xool ci xeetam wi, te xam ne ne am na ñu baax ci biir xeetam wi. Waaye bakkan bu ne la nga def rek ngay gis. Wa man yaxmal misqaala saratin xayran yara, wa man yaxmal misqaala saratin saran yara. Képp ku def lu baax, lu mel lu baax lu yem ni pepp suufu saran bi gën a tuuti, Yàlla dala koy fay. Buy lu bon it mu tuuti ba mu yem ni pepp suufu saran boobu, Yàlla dana koy fay. Jëmm yi la koy réglé fu mu ne, mais du tukkil àdduna si. Xam na ne am na ku mel ni Idrissa Gana Gueye ci kaw suuf, du tukkil àdduna si, da koy ban muy wan ñu baax ñu lu baax, ñu ne ci lu baax, ñu bon ñi doon bon di continuer, Yàlla dina alak te seen mujj du baax ba ilaa ajali mu zaman. Képp kuy góor jigéen te réccuwoo ci li nga ne, xelaatoo ne góor jurul la, jigéen ak jigéen la jur, yow waroo wax kenn dara. Xoolal loolu rek, nga tëdd xalaat ko ci sa dund, nga xalaat ko ci sa dund, lan moo ko war a jaral, lan moo la ko war a jaral? Bu dee nag xaalis la, xaalis amuloon, ki ko defar defar na ko ngir yàq àdduna bi, te doo ko am mukk. Nekk ci loolu ba am jàmm àdduna àllaaxira, fii ngay njëkk a réccoo ci àdduna. Boo réccuwul rek, ma xam ne li Yàlla wax amul. Wallahi lazi la ilaha illallah. Damay faral di wax ni lépp lu waay def réccu ko rek, lislaam sant la ko. Rawatina nag lii nga xam ne góor xam na ne góor du sëy jigéen ba am ci moom doom, mu def lii, nekk ci lu bon lii. Kon kooku nag xam ne am na loo xam ne dina ko gis fii ak fële. Bu réccuwul ci àdduna rek, lépp lu ma defal Yàlla ci lu baax rek, Yàlla bu ma ko Yàlla fay. Lépp loo xam ne defal naa ko Yàlla ci lu baax, Yàlla bu ma ko Yàlla fay. Kon Idrissa, jërëjëf bi nga peese sa bopp ci diina islam, peese sa bopp ci xam ne góor nga, peese sa ci bopp ci sa xam ne ñu baax la jur. Ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal jàmm, di la wax ne fi nga teg sa tànk rek la, fi nga teg sa tànk la. Te fi nga teg sa tànk amul kenn ku bon ku lay tëkku, Yàlla di la seetaan ak moom. Te na la leer ne ñu baax ñi ñëpp a ngi ànd ak yow, te ñu baax ñi ñooy sa sécurité, te lépp lum laaj dinañ ko def ba nga ne ci jàmm ak salaam ni nga ci nekkee woon, ba mu yokk ba lii feeñ ci yow, nga xam ne da nga sigil diine islam, sigil sa famille, muy famille diine islam, sigil sa famille deret, sa wàllu papa, sigil sa famille deret, sa wàllu yaay. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Ni ma kontaanee ci yow, Yàlla rek ko ko xam. Ni ma kontaanee ci yow, Idrissa Gana Gueye, Yàlla rek ko ko xam. Yàlla na Yàlla fay la. Te fi nga teg sa tànk foofu la. Bu ko mos a changé, bul mos a mel ni fooy ci kanam tubaab yi, ngelaw lu ñëw yóbbu la. Melal ne xeer ci seen kanam. Foo nekk ci ñoom it, incarnel sa der bu ñuul, incarnel sa dignité africain. Li nga seq ak ñoom, nga def ko ak ñoom niñ la ko waxee, bu ci jalgati lenn. Même lii bu fekkoon ne sax dafa bokk ci sarte yi, man leer na ma ne tey bu fekkoon ne bokk na ci keroog bañ ne da nga koy signé, doo ko signé. Man leer na ma naññi, leer na ma ne bu fekkoon ne njëkkoon nañ la ko wax, doo ko signé. Waxal suma la nag bi nga xamee ne waxuñ la ko, bokk ci contrat bi ba mu feeñ fii, nga bañ ko ba tëdd ci suuf. Jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm, ak képp ku la jàppale, ak képp ku xam li ngay xeex ak li nga gëm te mel ni yow. Ñu ngi lay ñaanal nga téye ci ak 20,000 loxo, te xam ne àdduna bi jullit yi kenn ëpp leen ci doole, àdduna bi nit ñu ñuul ñi kenn ëpp leen ci doole, kenn ëppalewu leen fi en même temps, kenn ëppalewu leen fi. Suuf si titre foncier suñ borom la, moo ko bind, wàccee ñu fi.
Du titre foncier tubaab, du titre foncier nit ku ñuul. Yàlla bind ñaari der yi, wàccee leen fi, respecté wante leen, ngeen yem fi ngeen yem, fi ngeen war a yem, ñu yem fi ñu war a yem. Bàyyi leen di tooñ. Tooñ baaxut, tooñ du gàllaaj. Jullit nag, Yàlla tere na ko tooñ. Yàlla nee na def na tooñ muy lu araam ci moom, mu def ko muy lu araam ci ñun buñ tooñ. Kon na leen leer ne jullit bu xëy di tooñ suba ba ngoon dooto jullit. Jullit bu xëy di fen suba ba ngoon dooto jullit. Jullit buy yàq diggante dooto jullit. Jullit buñ tooñ nag, kala tooñ bu la jéggali suut, toogal di ko seetaan. Bu la jéggaloo nga baal ko. Bu la jéggalu suut, téyelam téye téye ko, tooñoo ko, merewoo ko, moom moo ko def. Idrissa Gana Gueye, tooñoo kenn, bul jéggalu kenn. Buñ la nar a dàq ci sa contrat boobu, xamal ne Yàlla dencal na la contrat boo xamante ne moo ëpp lii, te da ngay dund ba desal, di nga dund ba doyal, doo mos a jàkk ci abadan. Wallahi lazi la ilaha illallah. Jërëjëf Idrissa Gana Gueye. Sénégal nag lay ndamoo, réewu jullit yaa ngi lay ndamoo, te képp koo xamante ne mel nga ni Idrissa Gana Gueye, ñu ngi lay ndamoo. Réewu jullit ñu ngi lay ndamoo. Ñi gëm Yàlla ak yonent bi te muy gëm gu dëgg ci ñoom, ñooñ ñu ngi lay ndamoo. Waaye ñi tekkiwu dara, xam ne góor ak góor jurul leen, góor ak jigéen a leen jur, ñu wanteer seen bopp, jaay seen tur yu baax yi, kenn xamut luñ doon ba doon góor jigéen. Yàlla na leen Yàlla alak, Yàlla na leen Yàlla alak. Duma leen ñaanal Yàlla tourné leen. Yàlla ñi mu doon tourné dégg nañ ko bu yàgg ci Alxuraan li wax, dégg nañ bu baax li mu wax ci Alxuraan. Te am na loo xam ne boo jàngul sax war ngay xam ne du yoon. Boo ci nee ñaanal la, naa fekk la ki lay ñaanal naa fekk la, waaye doo mos a retourné. Am na ñaan yoo xam ne borom du tax mu dëpp, borom du tax mu retourné. Oto boo koy dawal ba mu saaraan jëm ci àll bi, ca ka koy dawal la. Bu fekkoon ne respecté na liñ ko wax ak li mu war a daw, du saaraan bay dugg ci àll bi. Kon ñooñu amatuñ frein, dañuy saaraan, kenn mënatul tax ba duñ saaraan. Jërëjëf Idrissa Gana Gueye, ñu ngi lay sant di la gërëm. Man ci yi laay wax, ki ne ci dëgg ak dëggu dëggal ak ki nga xamante ne dafa am ngëm-ngëm, ñooñu laay dooleel. Waaye du ma defal intervention ku bon ci télé wala ci réseaux sociaux yi. Li nit ki def suma yoon nekku ci, te feeg nekku ci ñaar yi. Lijjantiwuma lu nit di def. Kenn du ma laaj ci nit may wax ci moom ci télé wala ci réseaux sociaux. Ku ci am looy laajte ci nit, bu leen dugal nit ñi, dem leen jëli ka ko def, ngeen teg ko, laaj ko, mu wax leen li tax mu def loolu ak lu tax mu mel noonu. Képp kuñ ciy laaj nag ci télé wala ci réseaux sociaux yi, nga toog di wax ci mbiram nit, yaa ngi nettali gétt mooma, da ngay tooñ. Waaye warul la. Nekkal ci sa mbir, wax sa mbir, toppatoo sa mbir, lijjanti sa mbir. Loo ci wax ni na doon lu Yàlla wax, aaya wala hadis, mu wóor la ne kii bokk ngeen te déglu na la. Boo ko defal yaa ngi tooñ. Nit day yemale boppam. Waaye lii ku ne am na droit wax ci, parce que dafa sedd xolu nit ñi. Idrissa Gana Gueye, def nga lu rëy ci àdduna bi, def nga lu rëy ci Sénégal. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal jàmm, di leen jox dig daje fii ci Étoile Vision TV, yéen ak seen mbokk Mouhamed Lamine Socé. Jërëjëf.